Très belle chanson, elle nous a rejoint sur ce plateau.
Bienvenue.
Et juste une petite parenthèse, souhaiter encore une bonne journée parce qu'on reçoit tellement de messages qu'on peut pas tout lire, hein.
Ouais.
Tata Aïda, sage-femme, très ravie de savoir que rubrique santé bi day ñëw chaque jeudi. Moom sage-femme la, ah, sama yaay la aussi, ah, Tata Aïda. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax, ñoom Tabara, Mounas ak Madou.
Merci Tata Aïda.
Moom dafa bëgg kuy sensibiliser nit parce que dafay dox ci santé de reproduction. Mu ngi bokk itam ci association sage-femme yi qu'on recevra certainement benn jeudi, ah, pourquoi pas.
Dëgg la, xam naa du ñàkk nag ñu invité leen.
Voilà, ñu invité leen pour.
Waaw, bëgg naa tamit de temps en temps ñu leen di invité aussi.
Ben oui, ben oui, ben oui. Tata Aïda, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Marema, na nga def?
Oui. Pape Cheikh, ça va bien, merci.
Ay yow, xale màgg na di.
Xale màgg na kay.
Léey bëri na.
Ah,
Eh, xale màgg na.
Dégg nga.
xale màgg na.
Comme boo demee vacances sa kër maam, léey ay yow bëri na di.
Man de dama ne surprise la si man parce que man je l'ai vu
Lu lu
Waaw, surtout
grandir.
naan la nii léey yee
yow yàgg na, c'est vrai.
Am nay lex. Ah,
Ak le
yo neex ngeen te.
Ah ouais, ah ouais.
ah, neex lan?
Neex ngeen te.
Pape Cheikh, bàyyi ma yow.
Laay ay yow, xale màgg na di.
Ah.
Gis nga.
Oh. Donc damay commentaire sa coiffure ba pare.
Waaw, xamoon naa ni fa ngay njëkkee.
Ah, bëgg nga ñu commentaire quoi. Voilà, xale màgg na parce que mbocc la nekkoon ah, ñun biñ koy xam.
Xale màgg na.
Neex ngeen te. Neex ngeen te. Sa ngénte neexoon.
Pape Cheikh, doo bàyyi jàmbur.
An sa yaay?
Mi ngi fi, mi ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm.
An sa papa? Et kii ngénteem?
Marème de ngi nii
Non, ñeenti nag.
Boobu commencé woon nga woyaan wala commencé go?
Yow tamit yaayam moom a njëkk a teral. Neex ngénte. Je blague, je blague. Elle est belle la coiffure, hein.
Merci beaucoup.
Ah ouais, ouais.
Très stylé.
Ça c'est da nga wat fii, ah.
Waaw, dama wat fii. Voilà, létt mèche ci digg bi.
Ok.
Léegi yéegal bi nag.
Yéegal bi mooy seen fu sori, noonu la tudd.
D'accord.
Ah, seen fu sori.
Waaw, kawe, waaw.
di xool fu sori.
Waaw, am na solo.
Et ce qui me plaît, c'est que boo doon xool
Ambition.
C'est très original, ah.
fii moom kese ngay gis mu def lii, xam ñoo yéegal si.
Waaw, yëgalal ba xam ne da ngay wat yi, ah, parce que moom dafa wat, da nga wat yi, bàyyi karaw ci ginnaaw ak ci digg bi, comme ça nga yëkkati sa yëf.
Voilà.
Neex ngeen te.
Eh, ki duma ko mat.
Ouais.
Sama mattee ba matt la.
Dëgg la dagg.
Alors Marème, c'est un plaisir de te retrouver. Avant de parler de ton programme, parce que yaa ngi am programme bu chargé ay spectacle. Samedi dernier, moi j'ai regardé fii ci TFM, nga xam ni ñun dañu bëgg ñu am talent. Ah, ñun dañu gëm talent, dañu gëm savoir-faire et wane nga ko à travers émission bu mag boobu. On va vérifier xool ndax crêpe yi pare na, ah, ak Alfie. Alors Alfie, suñu crêpe pare na.
Waaw, pare na.
Voilà, il faut rappeler que ce pôle bi lu tax mu ñuul, pôlu anti-adhésif la.
Anti adhésif waaw, nii la mel.
Voilà. Voilà, donc
Donc Pape Cheikh, chocolat dama lay defal benn bu chocolat, defal la benn bu confiture.
mais crêpe dafa gaaw. Man xaw ma noonu nii la crêpe gaawee, ah.
Waaw, dafa gaaw ah.
Gaaw na, ah.
C'est rapide, ouais.
Il faut une bonne technique, ah, il faut une bonne technique.
Mais ñëpp mën nañ ko defar ah.
Mais sànq dama ko gis Pape Cheikh bu sottee daf koy tas ci poêle bi, pourquoi?
Ah, ñëpp mën nañu ko defar.
Pour mu
Da nga koy
Pour mu tàcc.
jël forme wala?
étaler mu jël forme poêle bi.
Ok.
Am na bu suukar. Bu ñuy wis suukar.
Waa, crêpe sucre, crêpe Suzette.
Waaw,
Waaw, soo bëggee dama defal la benn léegi.
Non, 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 en fait dañuy laajte rek ba xam yan xeet am, ndax bari na façon bu ne.
Am na crêpe au sucre. Da ngay jël crêpe bi rek.
Loo ci teg noonu, loolu lan la?
Li banane la.
banaan
Banane la bu ñu daggat rek.
Dañ koy saaf wala?
Non, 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 banane nature nii rek bu ñu daggat.
Du aloko de.
bu ñu daggat noonu.
Damay
Non, non, banane.
Banane.
laajte rek, damay laajte rek.
Ok.
Plantain ba laa doon xaar, ñëwul kat, ma xam ne dañ koy saaf.
Dina ma rey rek.
Ouais, après c'est un choix, hein. Lu la neex nga def ci sa crêpe, ah.
Ouais, c'est
Ouais.
Voilà, y en a ñu ci
Mun nga
un choix.
def fruits de mer, am na ñu ci def lu leen neex, mais comme
ci def jambon, fromage.
Mën nga def
c'est le matin ak ndékki bi nii, ñu def suñu.
Na woyof.
suñ crêpe chocolat, jël sa chocolat rek.
Alors production bi ci kaw, ñoom commandé nañu seen crêpe, ah, balaa ñu may def comme sama yaay daf maa woo démb ne ma allo, billaay ne ma tiite li ñu bind daf maa metti lu la Bouba Ndour def. Ma ne ko Bouba def ma dara lu dul ma teg sama lekk mu ñëw këf ko. Waaw, dañoo réyal wax ji rek.
Ñu réyal ko.
Donc Pape Cheikh, bi confiture.
Léegi alors production bi ci kaw, balaa ñuy ñëw di fi këf suñuy crêpe, ñoom bëgguñu chocolat. Donc da nga leen di defaral crêpe bu am peut-être
Bëgguñu.
May wax ñuy commandé.
banane kese ou confiture.
Non, yow xamoo golo
Yow
Qu'est-ce que vous
ñu lay diire ngay taamu ñu
wuy leen ma, xam ngeen lan la.
commandez en haut, ah?
Taxawal Pape Cheikh, ñii da nga leen di wax.
Ku ñuy diire ngay taamu.
Yéen crêpe yi du pour yéen, ñi di foo ngeen naan bëgguñu chocolat, confiture lañ bëgg, fi la yem.
Et puis dañoo fuuy, ah.
Point.
En plus ils sont en train de dire ouais, bu
Dañ fu ya.
Ouais, on veut pas.
am tuuti banane.
Mu yéen.
Mais ñi ñoo gonflé.
Ñu lay diire ngay taamu fu sa ndongal.
Oui.
Bu am confiture ak banane.
Ñun ñuy foo rek.
Bi am na confiture, ah.
Ana golo mbàjj
Waaw, am na
Am
bay taamu li mu
confiture.
na banane aussi.
Non, amul banane.
Mu ne ndax am na jambon.
Non, jambon ñëwul.
Ndekki la, ndekki.
Maanaam dañ leen jox seen ñuy laaj.
Amul, bii ndekki la,
Nee na nga dem
Waa.
crêpe sucré la.
wuti jambon te ñëwaat, ah.
Loolu la.
Mais merci.
Bii crêpe tey crêpe sucré la ñu andi.
Crêpe sucrée, chocolat ak banane, confiture.
Donc chocolat, banane, confiture wala chocolat nature.
Voilà, c'est au choix. Ah, bu la neexee nga def ci aluwaar La tudd pubu xaj.
Alwa.
Alwa.
Ah, alwa, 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 alwa.
C'est comme ça qu'on l'appelait ah. Waaw, pubu xaj lañ ko tuddee woon.
Lan la loolu?
Waaw, halwa.
Si si, yaa ngi koy
Waaw, puubu xaj, waaw.
Si bu xaj lañ ko tuddee, dafa
fàttaliku.
Waaw, puubu xaj,
beige.
Pubu xaj lañ ko doon woowee waaw.
waaw, maa ngi fàttali
Dafa beige.
Bu la neexee nga la xamaa xamoo pubu xaj Marème.
Xalwa. Alwa.
Yow doo lekk pubu xaj.
Non, déedéet.
Alwa.
Tu connais pas pubu xaj?
Non.
Genre lu ñu doon tartiner la ci mburu suñu
Xam naa ko rek, da nga koy tartiner, ouais.
Te man
Dafa beige.
papa yi dañ ko doon indi.
sax dama ko daan lekk defe ni bu xaj
Yàgg na nag loolu.
Non non non, da nga koy lekk noonu.
dëggantaan la bu ñu def suukar.
Nous ñun bi ñu nekkee xale
Yow tamit de kenn rawu la.
Yow loo foogoon bu xaj bi?
on l'appelait comme ça.
Yow boo foogee ni dëggantaan la danga koy lekk.
Ñun on l'appelait comme ça.
Si si, boobu xale laa woon, ma defe ne puubu xaj
Noonu lañ koy doon woowee,
Noonu lañ ko
dëggantaan la ñu def ko
noonu lañ ko doon woowee.
doon woowee ah, pubu xaj waaw.
suukar ak ñu koy neexal yooyu.
Xaj lañ ko doon wooyee.
Ah bon?
Voilà. Donc bu la neexee sa crêpe nga boole ko ak pubu xaj.
Def ci alwa.
Hey,
Couleur dina la ree Pape Cheikh.
Bu la neexee en fait dinañu ñëwaat ci crêpe salé, andi sauce béchamel, jambon, fromage, champignon, enfourné ko.
Oui oui. Voilà.
Donc le mu enfourné ko boobu crêpe salé, waaw, boobu dina neex.
Loolu neex na.
Voilà.
Neex na keñ.
Nga ëndaale lan sax, lan laa bëggoon wax sax.
Boobu beneen thème la, mais tey crêpe sucré lañ def.
Nga ëndaale beneen yoon booy ñëwaat nga ëndaale thon.
Ay fruits de mer.
Thon, waaw, bu ma ñëw bu
Thon bu xonk de, thon bu xonk. Alors je précise ah, pour ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu ndekki yi, ci wàllu produit yi ñuy consommer ci biir kër yi, si vous avez envie de sponsoriser ou d'être partenaire bu cuisine ci Yeewu Leen, n'hésitez pas, contactez-nous, comme ça ñu accompagner cuisine bi ak seen ay produits, par exemple farine, ah, produits yi nga xam dañ koy consommer ci kër yi,
thon rouge.
Chocolat bi.
ñu mën a àndandoo ak yéen ci seen rubrique cuisine. Alfie a ñu koy proposer ci Yeewu Leen bi. On est toujours content di àndandoo ak yow. Ah, man boo yëngalee rek sama xol bi féex.
mais merci.
Voilà, donc bi je vais donner ça à notre invité qui va déguster.
Merci Pape Cheikh.
Ah, beneen bi après on va prendre l'autre plat. Cat la
Waaw, mbotaan.
Motaan.
bët, voilà, yàlla nañ ci yàlla musal.
Wala Pape Cheikh. Pape Cheikh boo demee ñu mel ni Papi Camara da doon xuloog man démb naan ma bàyyi leen plateau bi ngeen fi toog di lekk.
Voilà, ça c'est pour toi Marema,
Waaw, yow papi.
Papi Camara ñoo bañ.
et ça c'est pour
Ne ko bu soobee yàlla ko jaar.
On mange.
Fatou Kiné. Voilà voilà, yow yaay suñu bàjjenu gox mu
Merci. Bàjjenu ko.
Et Pape Cheikh man comme bee laa bëgg.
ngoog, yaay suñu bàjjenu gox. Bon, boo bëggee ci bële da ngay defar nag après man ma defaral la si tu veux, ma defaral la, je t'amène tout ça.
Bëgg chocolat nature.
Voilà.
Mais merde.
Ce sera à ta guise.
Merci.
Voilà, servez-vous.
Eh waaw, boo yóbbu
Juste vous rappelez que léegi nag dañuy àndandoo ak BMW. BMW ku dugg léegi mu may la.
25 000.
Voilà, 88 628 18 28.
25 000 francs.
En attendant de parler ak suñu invité Marema qui nous a rejoint. Marema, doo nuyoo ak waa Sénégal.
Waaw, maa ngi fi, asalaamaaleykum.
Ma na nga def? Nu mu demee?
Jegal micro bi.
Maa ngi nuyu waa Sénégal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu di ñu seetaan, muy fi sori ak fii ci Dakar.
Serre-toi. Oui. Voilà, yaa ngi nuyu waa Dakar ak waa Ndar ak waa Thiès.
Voilà, waaw, waa Dakar ak waa Saint-Louis, waaw, sama dëkk, di nuyu ñëpp.
Ndakaaru li ko wër.
Voilà, léegi comment tu as fait pour dugg ci, parce que ñun bi ñu lay xam, man je pense que xaw ma la woon ci woy ah.
Non, du tout.
Ah, xamuñu la woon ci woy.
Non.
Ndeysaan.
Ex loo bëgg?
Vraiment bee mooy sa caméra.
Ok, d'accord.
Ex li may
Cool.
Alors donc man nag en fait fi ma bëggee mu ñëw, Pape Cheikh, moom mooy gis nañ ne dafa wax benn mot, femme d'affaires.
Homme d'affaires lay doon.
Alors femme d'affaires, waa ñu bëri ñuy duggee ak ay titres, ay l'amour, tout ça, yow nga ñëw ne femme d'affaires.
Waaw.
Lu waral femme d'affaires bi?
Voilà, c'est juste pour sargal ci jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi daan seen doole te yaakaaruñ ci kenn. Ñu yor entreprise muy bu ndaw ak bu mag. Femme d'affaires yi mooy ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci ay affaires, nekk ci entreprise yi di jaay di jënd, tu vois, di ci sargal jigéenu Sénégal yépp. Loolu moo tax ma tuddee ko noonu.
Da nga ràññee daal seen jom ak ful.
Seen jàmbaar, waaw, bu baax.
Les working girls comme ni ñu koy woowee.
Voilà.
Mais man Marema, lu ma bëgg xam ban style ngay def, parce que bi ngay dugg si maa ngi naan ex groove bu nice la am, mais ban style musique ngay def instant bii nii?
Man, je fais de la musique.
Musique, voilà, amul style, foo
Voilà. Su
Artiste bi
ko sentiree rek.
ma waxee loolu, ça veut dire que fu ne laay génnee.
Mais pourquoi artistes yi léegi loolu lañ lay wax, kenn nangootul ñu dugal la ci benn genre
ouais.
Ci fenn rek quoi.
enfermé la ci benn style, koo wax danaan musique lay def.
Parce que musique dafa yaatu, musique dafa yaatu, tu vois. Donc bu la yàlla mayee nga am possibilité def musique bu nekk, bu ñu la laajee neel musique laay def rek, tu vois, c'est tout.
Balaa ñu naan Marema fi waxoon ni
Waaw, fii lañ ko, waaw, moo fi waxoon wala voilà.
Wala ñu nga tëj sa bopp. Tëj sa bopp ci benn style.
Voilà.
Ouais.
Donc pour ñu gën a découvrir sa baat, parce que fii Yeewu Leen bi dafa am rab boo xam ne dafay ne ah ñun bëgguñu toog waxtaan rek noonu dafa
Rap.
Waaw.
yomb trop ah Fatou Kiné.
Du mun nekk.
Voilà, donc yegsil.
Ayca.